Ngi koy bëgg bu baax a baax Aline Sarr, maa ngi koy bëgg lu wër. Waaw, gars yi nañ ma jàppale, ñun séeréer saafeen lañu, nañ koy waxee rek.
Aca jërëjëf.
Waaw, di bëgg suñu waa écurie Baye Demba.
Ah, yow Ronaldinho mooy bëre di.
Sidaati, ñoom ñëpp. Waaw, maa leen di bëggee.
Yaa.
Waa Port, waa station ba.
Eh, jugal yow.
Ñoom Xaadim Bamba Touba, Serigne Sora Robinho, ñoom ñëpp, Serigne Ndiaye, ñëpp bëgg naa leen.
Waaye Ronald, yow ñii seen liste bi dara Ronaldinho ak kii la gone Colobane bi.
dara baaxul.
Waaw Ronaldo, waaye doo ma dimbali. Sama xarit bi. Waaw. Hee, Assane lu ne tëgg na ko.
Seen bi baaxul de. Ronaldinho.
Waaye man mi lu tey ñu maa xët ma dee. Waaye mbër mi, waaye man lu ma daal. Tur bi laa fàtte.
Tonnerre ak Ronaldinho.
Jërëjëf, Tonnerre bu Colobane. Tonnerre Ronaldinho, man mii est-ce que gëmmentuuma?
Tonnerre numéro 2.
Tonnerre numéro 2.
Colobane mbooloo. Ronaldinho.
Ronaldinho bu Tëngéej.
Ronaldinho ndeysaan.
Tonnerre numéro 2. Ronaldinho bu Tëngéej.
Ronaldinho, Tonnerre. Kon internet yi baal ñu, seen liste bee bon. Moo tax ma ne na xam naa.
Aca mu ngi noonu. Tonnerre. Tonnerre ak ki nga xamante ne mooy Ronaldinho.
Ronaldinho.
Tonnerre moo ñu woon, moo nekk suñu loxo càmmoñ. Ronaldinho moo nekk suñu loxo ndeyjoor. Man de jaaxle naa.
Ronaldinho, Tonnerre.
Tonnerre, Ronaldinho.
Ñoo ngi jégal bu baax, liste bee baaxul. Ronaldinho, Tonnerre.
Tonnerre, Ronaldinho.
Ronaldinho, Tonnerre. Demee nañu wet, dem ba ca wetu saaku ba. Saaku yi fekkul kenn.
Ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar.
Waaye ñu ngay lewatoo.
Waaye ginnaaw bi ten Tonnerre gëjee bëre, ñëw jël ki nga xamante ne mooy Ronaldinho tey Bawol Production. Assane lu ne lay def.
Le retour de Ronaldinho.
Lu ne lay Assane di def. Arbitre oo waat na leen, daa mel ni bi mooy spécial bi. Ah përxa yow moom daan nga jël bu rëy.
Lépp lépp lañ jaxase.
Baaxul. Tonnerre, Ronaldinho ñu ngay demee wet.
Ronaldinho, Tonnerre numéro 2.
Tonnerre.
Ronaldinho mi tamit da ngay boo jabaas, waaye man yàgg yoon la de.
Waaw.
Ronaldinho mi. Tonnerre numéro 2.
Ay ca Tonnerre, Ronaldinho.
Ronaldinho, Tonnerre.
Gaay yi nee nañ lambu fédération la jëm, ñi nangu ñi nanguwuñ. Ñii nee nañ fédération jëmalewul kër lamb. Ñii nee nañ baax na, mooy tax lamb ji baax. Waaye lu ci munti am daal, yàlla na waa lamb kontaan.
Fédération si lamb.
Waa pour l'instant di nuyu ki nga xamante ne mooy président du CNG.
Malick Ngom.
Muy Malick Ngom.
Avertissement.
Eh.
Bu nekk am nga avertissement, demee waat nañ wet ba mu rafet.
Avertissement, waaw, ñu dem tout droit.
Ñoom bëgg na saako yi daal, lu xew?
Ay ca mu ngi noonu.
Na ngay dawtoo. Ronaldinho moo la woon ginnaaw. Tonnerre numéro 2 ngeen jàkkaar lool.
Tonnerre moo ñu woon ginnaaw. Ronaldinho mu ngi damm baaraamu jàmbur. Ronaldinho bàyyi tooñ.
Songu amagul. Dara amagul.
Ronaldinho bàyyil baaraamu jàmbur yi.
Ronaldinho, Tonnerre.
Waaye avertissement am na de.
Mépp na léegi moom Ronaldinho, waaye demul. Day natt xool adversaire am fu mu toll, mébaat na daal di door.
Laay lee la la, lii lan la?
Ronaldinho, Tonnerre day Songu.
ko lii lan la? Door fayu. Dëkku door fayoo ko tasoon.
Ronaldinho jàppante nañu.
Ma ne ko dëkku door fayu moo ko tasoon.
Moo ko tasoon.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Lan la bëgg?
Nga xamante ne mooy Tonnerre.
Da ko bëgg a xeex mu jàpp.
Xeex kot.
Uppercut lan la? Génn nañ, dugaat nañu.
Bañ na, génnaat nañ saako ya.
Arbitre bi day àtte.
Génnaat nañ saako ya.
Da ngay jël avertissement.
Ginnaaw saako yi bokkul.
Da ngay jël avertissement.
Ñebe ji fu mu jëm beem? Ma ne ko beem foo jëm ak sa ñebe ji?
Nañ tàllal ba Caaka Njaay.
Jox ko ñii nambe, borom nambe yi. Ñoom Modou Nambe ak Isa Nambe. Ay ca mu ngi noonu. Ronaldinho ak Tonnerre numéro 2 bu Colobane.
Arbitre bi woowaat na leen. Ronaldinho.
Ñaari mbër yaa ngi noonu.
Tonnerre numéro 2.
Yéen ñi may message ci numéro bi, bàyyi leen écriture bi te ngeen di vocal wala ngeen woo ma.
Wax seen soxla.
Ah.
Ñu dégg leen, fajal leen ko.
Vocal leen wala ngeen woote, moo gën bind yi.
Ronaldinho.
77 147 52 52. Numéro boobu pour garab yi la, mais dimbali leen ma rek ngeen woote wala ngeen vocal. Te numéro bi pour liggéey la, ngeen baalal ma, dégg ngeen. Ngeen baalal ma, pour liggéey la numéro bi. Eh waaye am nañu dëgër bopp nag. Dañ lay woon naan la numéro Baye Ndiaye laa soxla woon. Boobu leen bëggee numéro Baye Ndiaye, da ngeen dem Alburax ca parkinu oto ba. Ngeen fekk ko fa.
Laaj ko ko. Ñëpp noppalu.
Lamb ji tëj na, bàyyam ca parking ba di jaayee oto. Da ngeen di dem ca parking ba. Ay ca Përxa, maa ngi lay nuyu.
Waaw Paul, maa lay fay.
Félicitation.
Waaw merci, bilaay di leen nuyu, di leen
Yaa ngi imposé gars yi rek yow.
Day imposé doole.
Waaw xam nga rek xale laa quoi. Xale ay bëre bëre xale. Yaa ngi comprendre? Waaw mais duñ la fay xaalis, ñëpp toog di la seetaan. Ngay bëre, kenn xamul looy bëre. Xale da ngay woo, da ngay ñëw ne xale nga quoi, def defu xale dem sa yoon.
E Përxa nee na ngeen jël ko yéen.
Waaw. Booy ay tapet lañ.
Ah.
Mun ma toog mu nekk maa ngi dugg si làmb ji. Booy di ma daw daw yu métti yoo xam ne mooy loolu, lu Yàlla xam doy na. Kii ñàkk pexe moo xam ma jëloon ko. Ak xam nga rek bëgguma toog toogaay bu yàgg.
Bëre woo.
Mais ñi ñëpp maa leen mën.
Yaa leen mën.
Maa leen gën a dox si lépp.
Përxa nee na ngeen jël ko en direct. Wax ko gars yi.
Ay jël ma en direct yow, maa daan de nii lu ma de. Damaa daan. Waaw di sant àdduna.
Bii mooy sa ñaata combat?
Sixième victoire.
Macha Allah.
Waaw.
Ana maire bi ñëwul?
Maire mu ngi fa.
Xoolal.
Te dama gën a maire ma bul tiit.
Doole.
Te bilaay wallaay ñii ñoo ma gën a nekk mag fuuf. Mais xam nga rek dama leen di imposer quoi.
Waaye lu tax sa yaay ñëwul bii ba?
Xam nga rek dama koy bañ a sonal, xam nga rek SRS.
Ndeysaan.
Ndegam sama mag yaa ngi fee toog.
Ndeysaan.
Ak paa bi.
Ah.
Mooy loolu. Xam nga rek dama ragal gàcce moo awñ bu ñëwee rek damay bëgg a jeexal la mu jeex. Ma dama ñibbi quoi.
Loolu lu mu lay def ngay bëre sa mbokk yëpp ñëw taxaw, surtout sa papa wala sa yaay, lu mu lay def?
Comme ñoom li man li may def ñoom ñoo ma ko gën a bëgg.
Ndeysaan.
Voilà comme damay ñu sonal si lépp. Si lépp lañ may taxaw.
Ayca ñu demaat ci combat bi. Dem nañ naani ndox ñëwaat.
Ayca Ronaldinho Tonnerre numéro 2.
Ayca ñu ngi noonu, dem nañ naani ndox ñëwaat. Ci loone yaa ngi ko. Ayca mu ngi noonu. Ñu ngay lewaatoo di demee wet combat bi.
Tonnerre Ronaldo.
Du combat buy gaaw de.
Ronaldo.
Ma ne ko combat bi du combat buy gaaw de. Sama xalaat bu gàtt boobu. Ronaldinho Tonnerre numéro 2. Jàpp na tànk ba de.
Ronaldo Bàyyiwaat na ko.
Waaye bàyyi na ko. Mu ngi koy dajale moom Ronaldinho. Mu ngi dajale Tonnerre, luy xew fi bëre day am. Fii bëre da fi am, caxabal mun na fi am.
Xaj na ko, xaj na ko mu jàpp.
Gis nga.
Padd.
Bañ na.
Laay laa.
Bañ na de moom bañ, gis nga génn na.
Génn saako ba, génnaat nañu. Lan la?
L'expérience. Ay waay lu xew.
Face à la jeunesse, lu xew?
Mbaa loxo ba loxo ba Waaw.
Mbaa lu xew ko.
Wala loxo ba simmeeku. Tante action ba pare sa loxo bi mit.
Abi baa ngi wax ak moom.
Moom Ronaldinho. Dem na ca Ardo. Yóbbu nañ ko Ardo.
Nam naa yaay noonu muy baax. Est-ce que maa ngi nii ñëw naa mu fa. Waaw muy xaalis, muy xaalis.
Dañoo daje ñoom ñaar.
Ayca.
Ronaldinho, Tonnerre. Lamb ji yàgg na lool.
Yàgg na, yàgg na.
Woykat na bu doon jigéen sax jeex na. Laale baaxu góor la ayca dem leen kon wane ko.
Spécial bi moo gën a yàgg ci combat yi.
Yàgg na lool. Ronaldinho.
Ñaari pas boo leen boolee day yàgg.
Ah.
Ñaari pas soo leen boolee mu yàgg.
Ñaari lan?
Ñaari pas.
Ñaari pas.
Soo leen boolee day yàgg.
Ay paa lañ.
Ay pas lañ kay.
Moo pour xam ni ñu koy bàyyee.
Pas la kay boole xale.
Mu gaaw.
Xale bi ñëw bëre moom daan ko dem yoonam. Mais ñaari pas ñëw ñu xaalis rek.
Ayca Tonnerre 2.
Për xa yaa wax ni ñaari paa lañ, dinañ la kar.
Ñaari pas lañ kay.
Waaw, dinañ la kar, bàyyi bañ jàpp la rek.
Ay bàyyi màgget yi ah.
Tonnerre numéro 2, Ronaldinho Songane Gueye. Ronaldinho damaa foog ne moom Tëngéej la nekk, waaye maanaam ñu doon def liste bi daal leen neex lañ def. Ronaldinho ak Tonnerre.
Ah, lu xew?
Avertissement.
Arbitre, lu xew? Quatre. Ah, avantage pour Ronaldinho.
Ronaldinho. Fu mu nekk nii nag Tonnerre moo am pour ñàkk fu mu nekk nii, moom moo war a rayante pour combat mu jéem a daan.
Mooy dëgg de.
Bu temps bi jeexee fi mu ñàkk.
Combat bi buñ góorgóorlu dëgg jël du si am. Eh.
Mu jeex aca uppercut ba laay
ñu ngay Ronaldinho wax na dëgg, day jël initiative ndax moom moo ëppale avertissement.
Bu ko defulee.
Eh, dalay daan.
Teq na ko.
Lii lan la?
Teqaat na ko padd.
Eh, Ronaldinho kii Tonnerre jël nay engagement. Waaye Tonnerre ki ngay bëreel daa dëgër bopp de.
Dafa mën a bëre macha Allah.
Ki ngay bëreel daa dëgër bopp. Rokkos. Xeex.
Daa bëgg mu siggi ne ngej moo ko arrangé wul.
Ñu ngay raak.
Mu ngay dóor, daa bañ mu jàpp.
Dajale.
Moom jàpp la bëgg.
Mu ngi koy dajale.
Teqaat na ko.
Moom Ronaldinho am na ngem.
Ronaldinho.
Yow looy bëre nii mel ni ku indi mbër doo réglé.
Ronaldinho. Tonnerre numéro 2.
Ay malem ñaari waaye.
Lamb ji yàgg na lool. Daan bu jeexee nga perte. Yow Tonnerre. Temps bi di des bariwut, kon loo mën a def mooy jeexal lamb ji. Loo am jël.
Nii kay jeex na boo buggee dégg.
Bu jeexee mu perte. Na joxe lu mu am jël.
Bu jeexee da ngay ñàkk de.
Temps bi li des bariwul.
Ma ne ko bu jeexee da ngay ñàkk.
Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ronaldinho ñu ngi koy def si signe ne ko temps bi léegi mu jeex. Pour mu maintenir li nga xam ne mooy combat bi. Day nangoom déet. Ñu ko yónni yàgg ba xam.
Bu jeexee da ngay ñàkk yow kii nii Tonnerre.
Ku nekk nee ngañ sa morom daal taxaw. Loolu sottalul dara bari leen. Rokos. Daa bëgg mu siggi nengeñ bi arrangé wu ko. Da koo xaj mu bëre, dóor na, dóor bi dal na.
Rokos moom Ronaldinho.
Dóor bi dal na.
Moom Ronaldinho mu ngay rokos.
Ronaldinho, Tonnerre. Sa baa ngi na tekk, waykat bi rek di way. Reporter di wax, mbëri di bëre.
Décision arbitre lay jeexee de. Sama xalaat bu gàtt. Ci décision arbitre lay jeexee bii combat. Diggante Ronaldinho ak Tonnerre numéro 2.
Ronaldinho Ak Tonnerre.
Booy xool Ronaldinho.
Jeex na, lamb bi fa yemee da ngay ñàkk.
Victoire.
Lamb ji jeexee nga ñàkk.
Waaw, Ronaldinho yóbbu na ndam la. Quatre avertissement nga am Tonnerre, Ronaldinho am deux. C'est normal. Ay ca jaa ngeen jëf. Për xa waaw nga ne booy ay tapet la.
Sant àdduna nag di sant sama papa.
Amoo fayam. Sama yaay wóor na Sëriñ Bamba doon toogandoo di féewandoo booyee ba fajar.
Saya.
Barki Seydina Mohamed, di toog laax ba fajar.
Ndeysaan.
Ba 6 heures du matin mu doog a tëdd. Seen lamb yëpp loolu def. Amoo fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax yàlla na fi yàlla bàyyi. Waaw, ñoom ñoo tax may rende si lamb ji. Yàlla na fi yàlla bàyyi ba ma teral ko. Di sant sama waa koñ ñëpp, di sant ma fi yàlla lamsaar bi, amoo seen fay, gis naa seen taxawaay. Ma fi yaa sam-sam bi, ñoom Fallou Mbaye gaan jàmbaar yooyu, maa leen di sant, ñoom Baye Tafa. Su ma limee rek jum gaan, ñoom bébé laay, su ma limee rek jum, maa leen di sant bu baax. Di sant sama mag Fama, amoo fayam, ñoom Fatou, ñoom Yaasin, ñoom Mama.